Lii nag njariñ la ci ñaanuk yonent Yàlla Yunus alayhi salaam, ñu koy def ci guddik nisfu Shaabaan. Ñaan nga mooy: laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Boo demee ci téere Kanzu Najaax wa Suruur, danga fa fekk wax ne yenn ci gaay yu baax yi dañoo wax ne guddik nisfu Shaabaan, ku ci jàng ñaanuk yonent Yàlla Yunus googu, limub ay xarafam dangay xadat xuruuf yépp, xuruufi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, jàng ko lim booba. Lim ba nag mi ngi toll rek ci 2375. Waaw, 2375 mooy lim bi. Nee na boo ko jàngee lim boobu ci guddik nisfu Saabaan gi dey, loola dana doon sa kaaraange lool ci at ma, ci mboolem musiba yi, mboolem luy lore. Moo tax mu ne: fa inna tilawata hadihi al aya fi hadihi al layla bil adadi al madkur takunu amaanan fi dalika al aam min al balaya wal awham. Daa ci teg ne moom miy bind téere bi ne loolu naka lay bañ a doone kóolute, naka lay bañ a doone muccukaay, te Ibnu Abbas dafa nettali jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi wax ne: sama mbokkum yonente mii di yonente Yàlla Yunus day, ñaanam googu lu yéeme la, ndax njëlbeen gi tahlil la, mooy wax laa ilaha illallah, mooy li mu wax rek laa ilaha illa anta, mooy tahlil. Digg bi ak sàbbaal Yàlla la, mooy subhaanaka ji. Mujj gi nag mooy saxal bàkkaar ngir jéggal Yàlla, inni kuntu min azalimin. Yonente bi mu waxee lii, da caa teg ne képp koo xam ne dafa amee njàqare wala tiis wala mu bari ay bor, mu saxoo ñaanu Yunus gi diirum 3 fan di ko ñaane Yàlla, Yàlla dana ko wuyul ak ñaanam. Waaw,